Di sant baax, di gërëm baax aussi sëñ Bassirou Abdou Khoudoss ak sëriñ Mouhamadan ak mboolem kilifa di diine yi fi toog. Vraiment tamit di rafetlu tamit vraiment jotaay bi. Di remercier tamit monsieur le préfet, monsieur le maire ak monsieur le président du conseil départemental ak monsieur le sous-préfet, ndax avant lii am na aussi ñaari réunion yoo xam ne jotoon na fi am ba ci CDD bi. Di remercier baax te tamit engagement yi nga xam ne service de l'État yi jotoon nañu ko jël ci au cours du CDD bi nga xam ne préfet ñëw na ci. Mais comme ni ma ko waxee léegi rek ci français, Magal Darou Mouhty dafa am benn dimension bu mu am wala benn tottolaay bu mu am ci wàllu diine ak ci wàllu tamit taxawaay. Loolu bu amee tamit, état aussi dafa am nu mu ci war a taxawee. Naam sa état vraiment mi ngi ci taxaw vraiment ci kéemtalaay kattanam pour que si lépp mën a yemb. Waaye aussi constat bu ñu ci def mooy, xam nga si Sénégal aussi, bi mbas mi ñëwee aussi dafa amoon pause, dafa amoon pause ci wàllu cérémonie religieuse yi. Mais pause boobu dafa tax daaw bi màggal bi ñëwee, vraiment gis nañu ni vraiment li fi nekkoon ci ay talibé vraiment dafa jéggoon dayo ci ay nit. Loolu si tamit c'était tout à fait normal. Moo tax tey aussi malgré yenn engagement yi ñu ci jotoon jël aussi, ci yenn pàcc yi xaw nañ ci xool tuuti jafe-jafe. Moo tax sax ba ñuy commencé réunion bi, ma ne sax baax na yu mel nii bu ñu ci jëmaat, ñu taxaw tuuti def aussi benn saytu bu ndaw, xool daaw, voilà, ana li dox, ana li doxul. Parce que daaw moom wax dëgg Yàlla lu bëri doxoon na, mais am na ci partie yoo xam ne dañu am tuuti jafe-jafe. Loolu aussi dañuy xool ren vraiment nu ñu ko mën a aartoo pour que loolu bañ a amati. Moo tax première mesure bi ñu jël mooy de bi sëñ bi waxee rek vraiment màggal bi mi ngi jub si, waaye ci lañ def CLD, def CDD, def tey CRD. Tey ñëpp tey dañoo am benn seetlu. Tey CRD bi da nga def un mois avant màggal bi, parce que màggal bi ñu ngi koy séntu boor le 7, le 8 wala le 9 mars. Moo tax tey def nañu réunion bi un mois avant. Loolu bu sëñ bi def ko, parce que lu toll ni Darou Mouhty boo koy préparé, da ngay teel def réunion pour nga mën a après assurer le suivi. Parce que am na ci ay actions yu bëri bëri booy xool li ci ëpp Darou Mouhty, booy xool li ci état boo war a def yëpp, soit dafay jóge ci côté région, bien sûr am na lu jóge ci département, mais lu ci ëpp côté région la ak côté Dakar, mooy côté national. Xam nga loolu si dafa laaj tamit suivi bu am solo tamit ak ay mbir yu am solo yoo xam ne dañ ko ci war a def pour que loolu aussi mën a antu. Beneen point bi tamit, comme Yàlla def nañ réunion bi un mois avant, incha Allah aussi ma su ma dese tamit 2 semaine, dinañ defar aussi beneen réunion, mooy lu ñuy woowee réunion suivi, pour xool aussi tamit point yi ñu jotoon a jël aussi comme engagement, ndax ñu xool aussi fa lañu toll aussi ci wàllu réalisation. Loolu c'est vraiment tamit baaxoon tey ñu dellu si. May jeexal rek aussi di sant ñëpp vraiment, mboolem service de l'État yi nga xam ne tey ñëw nañ ci engagement yi ñu jël ak tamit farlu beeg ak tamit liggéey bi tamit bi ñu waaj a def. Dina wax ne tamit Magal Darou Mouhty moom ñëpp xam nañ nu mu toll ci Sénégal. Loolu moom du ma ci ñëw, parce que Sëriñ Bassirou Abdou Khoudoss sànq vraiment ñëw na ci anam yu am solo. Maintenant li des mooy boo ne Magal Darou moom dafa am ay points yu bëri war a ñëw. Di nga tudd tali, di nga tudd santé, wér-gu-yaram, di nga tudd kaaraange, di nga tudd hygiène, di nga tudd wàllu cet, di nga tudd ay wàllu tamit communication, di nga tudd tamit ay wàllu yu bëri bëri, parce que wàllu àdduna yëpp ngay tudd. Xam nga boo demee ba tudd wàllu àdduna moom, moo ne liggéey bi du yomb. Moo tax tamit il faut ñu xam loolu tamit, liggéey tamit du yomb, parce que laaj tamit à partir de maintenant ñëpp def na seen bopp ni màggal bi commencé na. Parce que boo defee màggal ko commencé na tey tey rek, je crois que lu bëri aussi dina mën a antu balaa ñu ci àgg. Loolu daal sëñ bi daal moo leen vraiment kàddu yu mujj yi vraiment ci wàllu administration. Vraiment tamit di la firndeel daal vraiment taxawaay tamit état fii ci màggal Darou Mouhty, parce que bu amee tamit souvent dañuy jox ko suñu kilifa yi, te aussi ndigal yi ñu jox tamit benn la. Lépp daal luy problème te ngeen mën nga faj, ngeen faj ko. Bu leen ëppee loxo tamit ngeen xool ndax ngeen koy yónnee, ñun xool aussi yan safara aussi lañ ci def. Loolu daal mooy sunuy kàddu yu mujj. Di sant ñëpp tamit, di gërëm ñëpp. Te incha Allah tey bu ñu fi jógee, à partir de suba ñun suñu liggéey dina commencé, parce que comme ni nga xamee màggal li mel ni moom dafa laaj tey bind bind yu bëri bëri, woote téléphone yu bëri bëri ak tamit suivi yu bëri bëri. Loolu tamit incha Allah à partir de suba incha Allah dinañ taxaw bu baax a baax pour mën a def liggéey bi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Xanaa ma joxaat kàddu gi rek sëñ Bassirou pour ñaan.